Ñoo aaye tey te moom dafa am question yu bari yu ko fay xaar. Daa am ay dossiers yoo xam ne moom moo ne woon yor na preuve yi, yor na lii, ay commission enquête ñu ubbi ko fa, mu daw bañ a ñëw. Tey nag wuy ji far force la.
Te ay preuve kay mënta weesu démb kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko wax na ko ci dossier Prodac boobu Mame Mbaye Niang bi nga xamante ne toppoon nañ ko ci wàllum diffamation. Mu ne dossier boobu dina ko génnee def ko carte sur table, dina tegu ci kaw kanamuk ñi nga xamante ne ñoom ñoo yeyoo àtte ngir ñu àtte ko. Dossier yooyu noonu yëpp tey bu judduwaatee, est-ce que du doon loo xamante ne nii luy metti ci waa APR la?
Gis nga, Ousmane Sonko démb doonu doon wax ak ay xar. Rapport IGE du dem ci table premier ministre, table président la jëm. Te rapport IGE épingle Mame Mbaye Niang. Rapport IGE bu mujjee génn ci seen régime la génn, toppul dara Mame Mbaye Niang. Ñoom gis nañ rapport bi. Rapport bi nekk taabalam, waxu ko de. Xam nga Ousmane day côté ay waxam. Dafa waroon a réitérer ay propos fii ne Mame Mbaye Niang da ngaa détourné. Mame Mbaye Niang da koy porté waat plainte en tant que premier ministre. Te boobaa Bassirou dina ko libéré, ñu àtte ci ko de, parce que munul tooñ ñi porté ko plainte, Bassirou du ko làq. Fii la waroon taxaw ne Mame Mbaye Niang da ngaa détourné, na mu ko defee woon na ko waroon defee waat. Mame Mbaye Niang da koy porté waat plainte. Te boobaa fekkee jub jubal jubanti moom, xam nga kon Bassirou du ko làq, da koy day joxe autorisation pour ñu woo ko mu ñëw ñu àtte ko. Parce que dafa tooñ nit. Loolu mooy problème. Moo tax da rapport baa ngi sama table bañ ma doon nëbb. Rapport IGF, xam nga am na. IGF mooy inspecteur des finances la su ma juumul. Inspection générale des finances Boobu du amul accès ci ministre.
des finances.
Boobu munul contrôler ministre. Ministre bi mooy recommander pour mu ñëw saytul ko ministère bi mu jiite ak li fay xew. Où est le problème? Kon boobu bu demee ci taabalam boobu lu ci yoon Mame Mbaye Niang fi sam newu ci. Mais rapport IGE bi mu jee génnatu, mais dafa setal wecc Mame Mbaye Niang. Gis nañ article yi ci bind, journaux yi bind ko. Mais bu taxawaatee naan am na rapport bu nekk sama table, Bassirou Diomaye Faye rapport am la. Ousmane Sonko démb yi daal moom. Xàmmeewu ma ko woon nag, wax dëgg Yàlla. Daaray Kocc mooy seen théâtre yooyu ñu daan def, woote Sorano, ay Malick Ndiaye fara cal-cal, affaire théâtre yooyu quoi. Xàmmeewu ma leen ak démb yee sax ko sens, parce que yee di nga reetaan.
Wàllum yoon ba tey ci la ñuy daal di des. Wax na ko muy atte wi nga xamante ne war nañ kaa attewaat. Ñu dégg ci ki nga xamante ne ni moom moo di coowal ak Adji Sarr, dossier boobu ñu war kaa attewaat. Tey nga nekk koo xamante ni sànq man ak yow ñu ngi waxtaan, ma naan laan ana Adji, nga ne ma bis bu dossier bi tegoo Adji Sarr dina dugg si waat fi nga xamante ne ni moom moo di ci Sénégal. Lan ngeen ci war a mën a xaar en terme de résultat?
Xam nga loolu ci yow laa ko dégg, mais déggu Ousmane Sonko wax ko de. Ousmane Sonko daal tudd na rapport Prodac mu leer naa ñi ci gémmiñ yi. Waaye dossier Sweet Beauté moom dégguma ko ci gémmiñam. Te gémmiñam laa ci xaar na.
Dossier Sweet Beauté waxuñu ko démb fa nga xamante ne nii moom moo di ca coow la, mais dossier yi nga xamante ne nii yépp dañ ko war a attewaat, doon na ab promesse boo xamante ne état du Sénégal moom moo ko xamle ni dossier yooyu danañ leen attewaat.
Day préciser moom, xam nga bi mu egsee ci Prodac waxul dossier yëpp, dafa tudd dossier boobu. Traité magistrat yi ne ay fenkat lañ, moom moo ko wax. Traité ne dañ leen a corrompu, lépp moom moo ko wax. Léegi lan moo tax bi mu egsee waxul ne sama coow li fi amoon man ak ndaw si Sweet Beauté day ñëwaat ci taabal ji? Man kàddu googu laay xaar ci Ousmane. Moo tax loolu mënuma ci sori. Te li ma la wax ci aji looloo nekk de. Bis bu ñu jëlee dossier bi jox ko procureur, wala ñu wax procureur ne ko ubbi waatal dossier bi wala fixer date procès bi, dossier bi moom bouclé nañ ko. Ma xam Diallo def na instruction yi ba pare, génn jël na ordonnance de renvoi bi yëpp, boole prélèvement yi lañ fekkoon ci xale bi, vaginal bi yëpp a ngi fi. Léegi nag leen rek des mooy géew géew bi. Bu ñu géewee géew bi nag, à la première minute moom li ñu prélevé ci vaginalu xale bi dañoo war a xam borom, obligatoire la moom. Loolu amul dem amul ñëw. Pour procès bi ubbi daal, test ADN moom dañ koy def. Ba ci man mii sax bu ko jaree ñu testé ma, danañ ma testé ba xam ku ko moom. Am na nag ku ma déggoon Baara Ndiaye tudd ko, tudd lu mel noonu, xax na yooyu yëpp boobaa dina leer.
Su boobaa est-ce que Adji Sarr dina dugg si waat Sénégal?
Loolu mooy ndox fanaan na bitti laa la wax. Loolu mooy géej gi am na ndox, soxna si, c'est confirme. Loolu date bi la xamut kañ lañ koy indi.
Mais kuy génn Sénégal di làqatu, ñu lay yóbbu, ngay nëbbatu di génn tey, est-ce que suñu nee procès
Xam nga bul topp ci waxu Kumba Puydo yooyu, xale yi jigéen yi def seen prix, toog taal seen live di fen. Bul sukkandiku ci ñooñu quoi. Bugguma tudd tur ko am seeni confrère, seen consoeur lañ.
Mais dama ni ay vidéo la ñu gis de.
Xoolal, bul Du vidéo nga gis.
Waaw.
Nit kuy dem aéroport.
Waaw.
Vidéo.
Waaw.
Waaw, loolu daa tax nga ne day nëbbatu.
Muy làqatu di dem.
Nan la làqatoo de? Kuy puusi valise am di dem, ki nga gis da doon puusi valise am di dem de, da nga koo gis muy def nii tiw tiw wala mu muuru def nii. Jël ab séer wala mu def capuchon.
Mais ak ku mel ni Adji Sarr def fi
Aji bu ko neexoon day mël fawu.
Def fi anniversaire bu rëy.
Waaw.
Woo fi ay influenceur.
Waaw.
Kooku tey bu doon génn.
Waaw.
Ak ni ñu xamee Adji Sarr, mënoon naa jël li nga xamante ne moom moo di téléphone am, su ko neexee def sinabam, wane ni moom moo ngi génn, sénégalaise la, am na droit génn Sénégal saa bu fi bëggee dugg si.
Waaw, tukki ak lim làmboo, tukki ak lim làmboo, secret yi tukki làmboo, lan la ci sina buuti?
Mais aji làqatuwul de, ay mbiram yëpp daane ko fàng ne daan ci réseaux sociaux yi.
Dafa bëgg a tukki, mu dem tukki. Am na koo xam ne nag mu ngi hésité, damaa bëgg a génn dem bitim réew ak naa toog. Ndax nag am na lu nar a xew. Est-ce que bu àggee bitim réew du ne salaamaaleykum rek xale bi dugal plainte? Yooyu ñu ngi koy bàyyi xel. Justice su Sénégal nag neex nañoo saaga, neex nañoo xas, neex ñoo toronte de traité de corrompu, waaye day lobby jigéen ñi ne ci àdduna bi, féministes yi, seen lobby yi ne ci àdduna bi. Sénégal rek nga mën a tooñee jigéen nag toog fi di yaataa yimbe, mais du beneen réew de. Ci réew européen yi.
Soit beaucoup plus clair, lan nga bëgg a expliquer?
Dama ne, am na koo xam ne mi ngi hésité dem Europe ak bañ a dem.
Kan la?
Ah, seetal rek, foofu laa yem.
Lan la ciy ragal?
Ah, wax naa la ko, nee naa la lobby féministe yi bokkuñoo bii nekk Sénégal. Ay dëngal musóor yi nekk Sénégal di teg xel di dóor bokkuñoo ak ñee. Ñee dañuy xeexal jigéen par principe, même bu la jigéen tooñee sax. Ñoom par principe moom la ñuy faral.
Mu ngi noonu, Abdou Nguer. Sans plus tarder, ba tey dañuy daal di jeexal ci li nga xamante ne moom moo di wàllum justice ak wàllum yoon. Sànq maa ngi doon la koy wax, muy ki nga xamante ne moom moo di Thérèse Faye, coowam ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, mu xamal ko wàllum diffamation. Thérèse Faye daan ne ko daf ko diffamé. Tey ëttub àttekaay bi déglu na leen ñoom ñaar ñëpp, bàyyi na leen ku ci nekk ñu daal di ñibbi. Kii di Cheikh Bara génnewagul ba tey ay preuve daan ne lii laa tuumaale ki nga xamante ne moom moo di Thérèse Faye. Est-ce que pratique yu ni mel jotul mu jeex Sénégal, rawatina ci nguur goo xamante ni dañu ñëw woote jub, jubal, jubbanti?
Ousmane Sonko de moom, waxal nit ak wax luy dar gémmiñ, ci moom laa ko xamee. Moom day bu waxee rek nga dar sa gémmiñ. Bara Ndiaye li mu wax ci Thérèse du dëgg, yóbbuwul preuve, dañ ko waroon a jàpp. Li Ousmane ne ministre de la justice moo ko yónnee vidéo di ko laaj ku ñu war a jàpp ak ku ñu war a jàpp. Kon man sama xel ñaaw na ni moo ko wax Bara Ndiaye, bàyyi ko mu dem. Bara Ndiaye, man li mu wax bu doon maa ko wax du ma ñibbi. Xam nga loolu, bu doon man maa wax lu mel noonu ci seeni ministre, ñoom ñu yóbbu ma preuve, du ma ñibbi. Amaguñ justice bi indépendant. Justice bi ci régime ñoom Diomaye Faye lay commencé yàqu, ndax ci lañ gis ay ministre de la justice jël ay vidéo di ko yónnee premier ministre, di ko laaj, di ko tàggu.
Mais mbaa d'accord
Te Ousmane Diagne, élégance bi mu jaayoon sénégalais yi, indépendance bi mu jaayoon sénégalais yi, moom ci wax ci kàddu Ousmane Sonko, moom wàcce boppam bay dem ci Snap di jëli vidéo wala TikTok di ko yónnee Ousmane, di ko laaj ndigal. Allahu akbar, deltu ginnaaw am na. Parce que fa mën a suul ndaanaan. Ousmane Diagne, heure bii daaw ji amul lu ko nit ñi taggul. Ousmane nag, Ousmane Diagne, il est temps mu leeral lii. C'est-à-dire que benn moo mën a am. Lu Ousmane Sonko wax muy dëgg muy scandale, lu Ousmane Sonko wax mu ñàkk nekk dëgg, Ousmane Diagne démissionné, parce que deram mooy ñëw tilim. Fii laa toog semaine mardi passé, ma jam ko baaraamu tuuma ne sama xel tey na ci Ousmane Diagne. Booba man xam Ousmane Sonko du sama xarit, du ma waxtaan ak moom, xaw ma woon sax dina wax lu mel nii. Mais man sama ni ma gisee justice bi ni muy doxee, am na ci dossier yoo xam ne nee naa la man defuma droit, mais am na dossier yoo xam ne boo ko sekkee ak nit rek, mën naa ne la maay booy, boo demee dañ lay jàpp. Parce que loolu lu yoon loolu lay wax, loolu la wax. Mais am na dossier yoo xam ne boo demee mën naa ne la duñ la jàpp. Mën nga dem ñu avertir la, bàyyi la nga dem, soit ñu yóbbu la procès, mais duñ la téye. Mais am na dossier yoo am na loo xam ne boo ko defee sa waay da buñ la convoqué dañ la war a jàpp. Mooy lii booy yi def. Booy yi, man xam naa ne buñ leen waxutoon dañoo dof, dañoo war a dem kaso. Mais nag wutal nañ leen kayiti dof, orienté nañ leen, def leen fi ay dof. Mu ngi nii, seen ministres yi ëllëg mën nañoo këpp kees ñu ne dañoo dof, wala mbënn mi ñëw, wala benn scandale am fi, ñu ne ministre bi àndut ak xelam, wàcce nañ ko, looloo tax yi jeex na.
Tey Jamra, ONG Jamra bu Mame Makhtar Gueye daal di génnee ab communiqué ak vidéo bi nga xamante ni moom dafa demlante woon Ci wàllub yoon, ginnaaw plainte boo xamante ne tegoon na ko ba tey ci kaw Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne daf ko tuumaal ne ko dafa jël ger goo xamante ne toll na ci 12 millions. Moom Cheikh Bara ba tey mu daal di taxaw, daal di ne moo ngi jéggalu, moo ngi tuub kàddu yi nga xamante ne teg na ko ci kaw Mame Makhtar Gueye Jamra parce que dafa juum. Jamra daal di retirer plainte am. Est-ce que nekkul ni bu Thérèse Faye Diouf bi dina dem ba defi ji ab vidéo jéggalu tamit, xam le ni dafa juum?
Waaw, Bara de, d'après sax yéen am na information yu may dégg, du ma confirmer, mais xam leen ne ci enquêteurs yi ne moom vidéo yi dañ ko monté, ne du moo ko wax. Dégg naa ko VIP People, maa ngi nuyu Tans mu révélé ko. Dégg naa ci ay yeneen yeneen, même dégg naa ay journal yoo xam ne yu crédible, yoo xam ne kenn mënu leen contester, ñu ne Bara Ndiaye yóbbuwul preuve, nee na vidéo yi waxu ko, ay nit ñoo manipuler vidéo yi, monté ko.